Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu.
وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: قد أفلح من زكاها. ثم صلوات الله وسلامه على عين الصفاء الأصلي الصوفي الأول، مربي أهل الصفة تربية روحية، سيدنا محمد القائل: ما ملأ آدمي وعاء شرا من بطن، بحسب ابن آدم أكلات يقمن صلبه، فإن كان لا محالة فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه، وعلى آله وأصحابه ذوي العرفان والصلاح ومن تربى بتربيتهم إلى يوم الجزاء. ورضي الله عن شيخنا الخديم الشيخ أحمد بن بكر القائل: فوز يدوم والمنى والفرح لمن بعلم وبالسعي يفرح، ليس يفوز بالمنى في أبد إلى الذي علم ذا تعبد. فجزى الله عنا خير الجزاء شيخنا ووسيلتنا ومحل نظر الله فينا، عين النور والهداية، صاحب الأسرار الإلهية، المجدد الحالي الشيخ موسى سيسي رضي الله عنه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sàkkoo ci sunu Borom musal ñu ci xayu saytaane, ñu tàmbalee sunu kàddu ci turu sunu Borom, di ko sant bu baax, moom mi nga xam ne moo wax ci Alquran ne képp koo xam ne yar nga sa ruux ba mu set sell, yow de texe nga. Di ñaan sunu Borom dolli xéewal ak mucc jëmmi sell jay cosaan, sufiyanke bu njëkk ba, ka nga xam ne moo yar ñiñ doon tuddee ahlu suffa ca jamonoom, yar seeni ruux, te mooy suñu sang ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moo wax ne di jàngale ci yar ne doomu aadama feesalut ndab lu gën a bon biiram. Doomu aadama naka doy ci lekk lu mën a dëgëral ndiggam ba mën a taxaw jaamu Yàlla. Nit ndem mënta ñàkk a lekk, mënta ñàkk a naan, na xaaj biiram ñetti xaaj: benn xaaj bi ngir lekk, benn xaaj bi ngir naan, benn xaaj bi ngir noyyi. Loolu lépp ngir jàngale ni ñuy yaree ruux. Di ñaan xéewal ak mucc googu Yàlla na nekk ci ñoñam, di ay doomam ak ci soxnaam, nekk ci saxaabaam, mooy ñu ko gëmoon ànd ak moom, ak képp koo xam ne aw nga yoon wa ñu awoon ngir tàggat sa bopp, yar sa ruux ba keroog bisu ba sunu Borom di fay jaam ñi. Di ñaan sunu Borom gërëmal ñu sunu sëriñ ba, liggéeykatu yonent ba, Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke, mi nga xam ne moo wax ne texe gu sax ak ajjana bu ànd ak mbégte mi ngi nekk ci ginnaaw defaru ba noppi, xam sunu Borom doog koo jaamu. Nee na kenn du texe, kenn du am ajjana bu sax lu dul nga xam ne defaru na ba ruuxam set wécc, mu xam sunu Borom doog a jaamu Yàlla. Ñi ngi ñaan sunu Borom fayal ñu gën gi fay sunu sëriñ ba nga xam ne moom la ñu doxale sunu digg ak sunu Borom. Moom mooy wàccuwaayu xoolu Yàlla ci ñun, moom la ñuy gisee Yàlla, nga xam ne mooy jëmmi leer, di jëmmi njub, di borom mbuuti Yàlla ya, ka nga xam ne mooy yeesalkatu jamono jii, ndax su yonent sax wax ne: inna Allaha yab'asu li hadihi l ummati ala rasi kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Maanaam Yàlla bopp 100 at bu ne dana yebalal xeetu yonent Yàlla Muhammad kuy ñëw di ko yeesal, te yeesalkat boobu ci jamono jii mooy Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu ñëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Te nag Dañ ñoo jox thème bu ñuy tuddee manzilatu tarbiya ar ruuxiya fil muridiya, Cheikh Moussa Cissé Namuzaj, mooy wàccuwaay bi nga xam ne yar ruu am na ko ci biir mouridisme, muy tarixa al muridiya. Cheikh Moussa Cissé nag nekk ca benn exemple. Thème nag ci recherche scientifique, mooy ci baax ilmi, day am ay asbaab, am ay ahdaaf. Mooy bu ñuy choisir thème, day am sabab yu tax ñu tànn ko, day am it ay objectifs yoo xam ne moom lañ bëgg ci thème boobu. Bokk na ci sabab yi tax ñu choisir thème bi, dinañ ci tudd ñett, mooy zunuunu aw aqdu baadul muridina wa axaawiluhum anna al murida la yatarabba. Mooy lenn ci murid yi dafa bokk ci seen pas-pas ak seeni wax ne ab murid du tarbiyewu, du xam Yàlla. Ba moo ne man damaa tarbiyewu, damaa xam Yàlla, ne murid laa, ñu ne la yow doo murid. Ak zununu gayril murid aw gayrul muridina aw zununu gayril muridina anna tarbiya xaasa lahum. Am ñoo xam ne ñoom duñu ay murid, suñu Borom dogal na ñoom dañ nee nañ dañuy tarbiyewu, dañuy xam Yàlla, ñu ne ak tarbiyewu ak xam Yàlla ñoom dong la ko suñu Borom jagleel, ki dul ñoom bokkoo ci. Ak ihmaalu aksari shuyuuxil muridiya ahwaal muridihim ar-ruuxiya. Ñi ëpp ci sëriñ si nga xam ne ñoom ñoo nekk ci tarixatul muridiya, dëgg-dëgg am na négligence bu am seen digganteeg ñoom ak seeni taalibe ci côté spirituel, mooy ci wàllu ruu, li jëntuwuñu ruu yi sax. Loolu kon sabab yooyu rek dëgg-dëgg jar na ñu jël thème boobu waxtaanee ko, jamono xam li Sëñ Tuubaa woote ak Sëñ Tuubaa ban taxawaay la am ci ak tarbiya ruuxiya bi nga xam ne moom la Cheikh Moussa woote woon fii ci Daaru. Bu ko defee ahdaaf yi mooy objectif yi nga xam ne bu ñu waxee thème bi ba noppi bëgg nañ ñu amee ko ci, mooy irshaadu jamii al muridina ila al intibaa wa maarifati al maana al haqiqi lil muridiya, mooy ñu orienté mboolem murid yi ñu yeewu xam sens bi nekk ci dëgg-dëgg bu ñuy wax mouridisme mooy lan, lan mooy al muridiya. Ndax bëgg bëri na koo xam ne judd na ne man ci ak murid laa judd ba faatu, te lan mooy ak murid boo ko laajoon xamu ko xaqiiqa ba. Ak taarifu gayri muridina bi amali Cheikh Ahmad Bamba al Jalil fi itaari tarbiya ruuxiya. Gis nga domaine bii di yar ruu, bëgg na it ñi nga xam ne duñ ay murid ñu xam Sëñ Tuubaa taxawaay bu am solo ak liggéey bu am solo bi mu ci def ci domaine yar ruu. Ñetteel ba mooy tahdiidu aksari shuyuuxi alal ihtimaam bi ahwaali muridihim ar ruuxiya. Dëgg-dëgg nag bëgg nañ buñ paree lii ab sëriñu murid bu ko seetaan mu nekk ab soññ ci yow, nga xam ban taxawaay nga war a am sa digganteeg say taalibe ci côté ruux, nga xam ne li leen boole du côté jëmm waaye côté ruux la. Kon bu ko defee sabab yi ak ahdaaf yi yooyu la. Thème bi nag xam naa ne du fi xaj, waaye dañ koo séddale si ñett tomb. Benn tomb bi moom dëgg-dëgg Baye Daam wax na ko. Tomb bu njëkk bi moo dañuy wax mafhumu at-tarbiya ar-ruuxiya wa ahamiyatuha fi islaahi al-fard, mooy définition tarbiya ruuxiya, mooy yar ruu mooy lan. Ndax mën nañ di wax yar ruu, yar ruu, waaye borom xam-xam yi nga xam ne ñoo bind ci tasawuf théoriquement, maanaam wax nañ ko, leeral nañ ko importance bi mu am tamit ci defar nit, moom at tarbiya ar-ruuxiya. Ñaareelu tomb bi mooy Cheikh Ahmad Bamba wa tarbiya ar-ruuxiya nazariyan wa tatbiqiyan, Sëñ Tuubaa ak yar ruu ci théorie ak pratique. Sëñ Tuubaa théorie na ci wàllu yar ruu, pratiqué na ko, te yow waajal nañ ngir leeral ko. Ñetteel bi nag mooy Cheikh Moussa Cissé Namuzaj, mooy Cheikh Moussa nan la nekkee exemple ci li Sëñ Tuubaa liggéey ci yar ruu. Bu ñu wax tarbiya ruuxiya, ak firi la ci jëflante gi bi sëriñ bi di jëflante ak taalibe bi, di def ci moom tuuti tuuti ngir dindil ko kiiraay yi nga xam ne ñoo koy yiir moom taalibe bi, ba tax mu mën a jàkkaarloo boroomam. Di jëflanteeg moom noonu ndànk-ndànk, dem ba yeggale ko ci pays boo xam ne dafay jàkkaarloog boroomam, ndax kiiraay yépp dafay dagg digganteem ak boroomam. Moo tax ñu wax ne kon ibaratun an talqiini cheikhi muridahu shay'an fa shay'an li izalati xujubihi alxaajiba lahu an musahadati mawlaahu shay'an fa shay'an bi mudaawamati adwaai nafsihi. Mooy dafay taqoog ay mbir yoo xam ne moom la ko sëriñ bi di jox, muy ay saafara yoo xam ne dafay saafara mboolem xeetu jàngoro yi nekk ci xol. Saa yu sëriñ bi jàppee taalibe bi ba pare ci moom, mboolem xeetu jàngoro yi nekk ci xol dafay deñ ci moom. Kañaan day deñ ci moom, rëy day deñ ci moom, yéem sa bopp day deñ ci moom, ngistal day deñ ci moom. Kon lépp lu bon day deñ ci moom, te lu bon fu mu dañee rek lu baax dafay ñëw daal di fay samp. Kon bu ñuy wax tarbiya ruuxiya, Ci ni ko mutasawifuuna yi ci théorie di jàngalee, ñu ni noonu lay tekki. Am ñeneen ñu ni a tarbiya ar ruuxiya mooy al intiqaalu min nafsin gayri muzakkatin ila nafsin muzakkaat, mooy nit ki fexe ba jógee ci bakkan boo xam ne sellut, mooy ruu bu sellut, jëm ci ruu bu sell. Wa min aqlin xayri shar'iyyin, jógee ci xel mu baaxut, xel mu tegewul ci yoon, xel moo xam ne du xalaat lu baax. Danañ sama saa wax ne njub dañ koy fas ci xol, tudd ko ci làmmiñ, di ko jëf ci cër. Waaye ay xel mooy xalaat, xol fas, làmmiñ tudd, cër doog a jëf. Kon nag danañ defar sam xel ba mu nekk xel mu baax, nga xam ne dafay nekk xel mu tege ci yoon, lu baax rekk lay xalaat, du xalaat lu bon. Wa min qalbin xaashin maridin ila qalbin mutmainin salimin, ñu defar sa xol mu jógee ci xol bu feebar, xol boo xam ne dafa tilimoon, mboolem jàngoroy xol yi mi ngi woon ci yow. Sëriñ bi defar ko ba sa xol set, nekk xol boo xam ne xol bu wér la, nekk xalbun mutmain. Gis nga dañoo ne anfus yi juróom-ñaar la. Bi njëkk mooy li ñu tuddee an nafsu al amaara bi suu, wa ubari'u nafsi inna nafsa la amaaratun bi suu. Loolu gis ko waxoon, du ma setal sama bakkan, du ma ko faral, ndax am na bakkan boo xam ne dafay digal nit ki ngir muy def lu bon. Sëriñ bi dana ànd ak yow ba rey bakkan boobu ci yow. Beneen bakkan juddu bu tudd nafsul lawaama, muy bakkan boo xam ne boo bëggee def lu bon mu yedd la. Sëriñ bi ànd ak yow ba dindi bakkan boobu ci yow. Am beneen bakkan bu tudd juddu bu tudd nafsu al mulhima. Gis nga boobu la sunu borom di wax naan qad aflaha man zakkaaha, ndax boobu yi ci des yëpp ci moom la ñuy juddoo. Te loolu Yàlla bi mu koy wax daf koo ñor, dafa waat juróom-ñaari waat ne wa shamsi wa duhaaha wal xamari iza talaaha wa nahaari iza jalaaha wal layli iza yaxshaaha wa samaai wa ma banaaha wal ardi wa ma taxaaha wa nafsin wa ma sawaaha falhamaha fujuraha wa taqwaha, da wax qad aflaha man zakkaaha. Yàlla nee na giñ naa ci jant bu leeree, giñ naa ci weer bu leeree, giñ naa ci bëccëg bu leeree, giñ naa ci guddi bu lëndëmee, giñ naa ci asamaan ak ki ko taxawal, moom boppam lay waat ba tey, asamaan ak boppam. Giñ naa ci suuf ak ki ko tàllal, giñ naa ci bakkanu doomu aadama ak man mi ko bind. Ne nag man Yàlla maa jël bakkanu doomu aadama jaarale ko ci nafsul amaara bi suu, am ku ko dimbale ko rey boobu, nafsul lawaama juddu mu rey ko, nafsul mulhima ñëw na. Boobu nag nit ki ñaar sax nañ ci moom, mbon a ngi ci moom, mbaax a ngi ci moom. Foofu nag boo fexee ba mbaax gi dund continuer, mbon gi dee définitivement, qad aflaha man zakkaaha, boobaa yow texe. Xool Yàlla balaa muy wax ci am lii texe na, juróom-ñaari waat la waat. Léegi nag bakkan boobu boo ko reyee rek, nafsul mutmainna doo ko judd. Yaa ayyatuha nafsul mutmainatu irji'i ila rabbiki, irji'i ila rabbiki raadiyatan doo ko ñëw. Bakkan la nafsu raadiya boo xam ne lu Yàlla def dalay neex, mardiya, loo def mu neex Yàlla. Lii nag boo ko amee nafsun kaamila ngay doog a am. Kon fii la sëriñ bi di jaar ak taalibe bi, tàmbaleeg moom fee ba yegg si fii. Kon loolu mooy ak tarbiya ar ruuxiya. Kon dëgg-dëgg tarbiya ruuxiya mooy defar nit, defar nit ba mu nekk ku baax, nekk koo xam ne dafay texe. Moo tax kon bu ñu doon tënk tarbiya ruuxiya, dañuy wax ne min zaatin aqall kamalan ila zaatin aktharu kamalan fi salaiha wa fi iqtidaiha bi rasulillah sallallahu alayhi wasallam xawlan wa fi'lan wa xaalan. Mooy nit ki dafa nekkoon ku matadi côté yëpp, matul benn boor. Sëriñ bi jël ko yóbbu ko ba mat ci boor yëpp, mat ci mbaax, mat ci roy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax moom la ñu Yàlla joxoon, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Roy ko ci wax ak ci jëf ak ci xaal. Dëgg-dëgg mooy li Cheikh Moussa wax, fas ko ci xol, di ko tudd ci làmmiñ, di ko jëfe ci cër. Kon lii ci tënk, ndax waxtu yi ni mu demee, lii mooy ak tarbiya ar ruuxiya. Léegi tarbiya ruuxiya bi ban importance la am ci defar nit ki?
Gis nga tarbiya ruuxiya ci wàll yar yi nga xam ne ñoo ëpp solo di jeexital ci jëmmi nit ki ci la bokk, ndax day jeexital ci moom jeexital yu ama am solo. Mooy jël nit ki orienté ko mu jëm ci mbaax, takkaayoo mboolem melokaan yu baax yi, melokaan yi Yàlla sant, te da koy takkaayoo, melokaanoo ko, mu mujj bokk ci moom, mu nekk loo xam ne da koy def mu continuer ak moom à vie, waaye nekkul loo xam ne da koy def tey soo mu bàyyi ko. Loolu yar gi ñu koy yar ba yar ruuxam mooy tax nit ki mën loolu. Waaye nit ki bu ñu ko tarbiyewu tarbiya ruuxiya, boobaa du mën a am teewlu digganteem ak boromam. Nga suñu borom taqwa, taqwa nga xam ne mboolem xeetu ibaadaat yëpp hëdëf bi mooy jubluwaay bi ci sunu borom jublu mooy nit ki amee ci taqwa. Dëgg-dëgg taqwallaahi bokkut ak ni ñuy ragalee lu dul Yàlla, nañuy ragalee gaynde, nañuy ragalee lépp luy lore, bokkut ak nañuy ragalee Yàlla. Yàlla nañ koy ragalee mooy teewlu ko la, fuglu ko, bàyyi ko xel. Bàyyi xel Yàlla boobu nag mooy tax kon sax mbaax yow da nga koy taxoo saa su ne, doo wàcc yoon wi benn saa, ndax ki ngay bàyyi xel di ko fuglu kooku moom xam nga wa ala kulli shay'in shahid, moom mi ngi seede lépp, fàdduwul dara, fàdduwul ci moom. Léegi nag lii ko amul tarbiya ruuxiya doo ko mën. Kon mën ngaa def ci kanamu nit ñi ndax nit ñi, boo wéetee doo def. Mën ngaa wax ci kanamu nit ñi ndax nit ñi, waaye boo wéetee la ngay wax mën naa wuuteeg la nga waxoon ci kanamu nit ñi, ndax yow ka nga doon fuglu du Yàlla waaye nit ñi la. Waaye ku yegg ci fuglu Yàlla foo toll dëgg-dëgg kooku nit ñi nga wéet ak nga wéttaliku, nga xam ne yow foo toll rek woo maakum ayna maa kuntum, foo mën a nekk rek da ngay xam ne Yàlla mi ngi ànd ak yow. Pas-pas boobu la ñuy def ci yow. Kon bu ko defee loolu bokk na ci solos yar jëmm. Yonent bi sallam dafa waxoon ne ala inna fil jasadi mudghatun isa saluhat saluha al jasadu kullu wa isa fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalbu. Nee na nit ki am na lu nekk ci moom loo xam ne su baaxee nit ki baax, léppam baax, waaye bu baaxul du moom nit ki du baax, daraam du baax, te mooy ruuxam. Gis nga ku ñu tarbiya sa ruux ba mu set, da nga baax, di wax lu baax, di fas lu baax, di def lu baax. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ne alxalbu kal maliki lil aadaa'i mahma yamil tamil ma iqtidaa'i wa in turid islaaha awsaalin maa li wajhi man li adaahu qamaa fa aslihi alqalba bila tadnisi xataa tura billahi za tanisi. Nee na xol dafa mel ni ki buur si cër yi, fu mu jéng jëm rek fa la cër yëpp di jéng jëm. Kon nit ki bu ruuxam baaxee, maanaam ay cëram yëpp dañuy topp ruuxu bi set boobu ci mboolem xeetu mbaax. Ndax arab dañuy wax ne laa yandaxul inaau illa bi ma fihi. Gis nga ndab buñ ko ubbee këpp ko, la ca nekkoon rek moo cay tuuroo. Waaye doo jël sam ndab def ci soow tuur ko, bëgg diwlin tuuroo ca, mënta ne ndax nekku ca woon. Kon bu xol bi xasee baax, ruux gi set, nit ki du mën a tee def lu dul ak mbaax. Bu defee bu ñëwee ci ñaareelu tomb bi ci tënk mooy Cheikh Ahmad Bamba ak tarbiya ruuxiya, te loolu mooy importance su thème bi sax, ndax bëgg nañ nit ñi xam Sëñ Tuubaa ban taxawaay la amoon ci yar ruux. Léegi dañ koy xaaj ñaari xaaj ci wàllu théorie, mooy nazari, mooy Sëñ Tuubaa lim bind ci wàllu tarbiya ruuxiya ak lim ci wax. Ñu ñëw ci tatbiixi bi, mooy pratique bi, mooy Sëñ Tuubaa ay jëfam ci wàllu tarbiya ruuxiya, loo xam ne lu borom xam-xam yi jàngale ci yoonu murid yëpp saxal la, kenn weddiwu ko. Ñu taxaw ci bayitu Sëñ Tuubaa yi rek, xam Sëñ Tuubaa li mu wax ci wàllu tarbiya ruuxiya. Sëñ Tuubaa ne: man talaba al wusula lil jalili falyactazim bi sunnati rasuli bi an yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Nee na képp koo xam ne da ngaa bëgg a yegg ci Yàlla, moyal ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Mais dañ koo laaj mooy lan? Bi an yulaazima mutian la yamil, mooy nga taxoo toppkatu Yàlla boo xam ne du jeng yoon, du jeng ci zahir, du jeng ci baatin. Te yaquuduhu bil ilmi wal ibada, moom dalay xamal Yàlla, xamal la jaamu Yàlla, bàyyi loola aada. Ndax li fi li coow li ko waral lépp aada la, aada. Na wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Sunuy bàyyi lii lañ nekkoon, kon ñun ci la ñuy nekk, mooy aada. Te loolu Alxuraan daaj woon na ko, yéen tamit loolu la fekkoon.
Bi mu ñëwee Màkka woote, ñun ñu ne ko ñun lii la suñuy baay nekkoon, jomb na ci ñun ñu dem fekk leen, ñu ne leen bàyyi woon nañ la ngeen nekkoon, toppi li Muhammad indi. Lii mooy aada. Sëriñ nag dalay bàyyiloo aada, ne li say bàyyi nekkoon baaxut, bàyyi ko. Bu fekkee ne baaxut, bàyyi ko. Lii ma indi moo baax, topp ko. Sëñ Tuubaa nee na ku bëgg a yegg ci Yàlla nii ngay def. Dëgg dëgg kon kii mi ngi jàngale ak tarbiya ak ruuxiya. Sëñ Tuubaa wax ne wa man yurid li rabbihi lwusula fal yabqi qabla sayrihi dalila. Nee na képp koo xam ne bëgg ngaa yegg ci Yàlla, balaa ngay jug di départ da ngay dem ci Yàlla, wutal ku la tegtal yoonu Yàlla, ndax yoonu Yàlla gudd na, sori na, lëndëm na, ñagas na, bëri nay pakk. Kon kay lii tarbiya ruuxiya la. Dalil bi lu lay jëriñ mooy day tarbiya ruuxiya. Sëñ Tuubaa wax ne wa man araada al xufi yufdi murida li zawil maarifi duumu ala imtisaali amri rabbi bi amri cheikhin waasilin murabbi. Nee na képp koo xam ne bëgg ngaa jege Yàlla, sàkkul ab sëriñ, ndax sax ci ndigalu sëriñ boo xam ne dafa xam Yàlla day xëcc murid bi yóbbu ko ci mu xam Yàlla. Kon nag sax leen ci ndigalu, sax leen ci sax ci ndigalu sëriñ bu xam Yàlla, sëriñ boo xam ne dafay yeggale ci Yàlla tey yare ci Yàlla. Kon kay loolu dëgg-dëgg Sëriñ Tuubaa mi ngi jàngale ak tarbiya ak ruuxiya. Ñu tënk. Sëriñ Tuubaa wax ne fasluk ala yadday murabbi naasihi yaquulu lil ilahi bin nawaasihi fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal. Nee na yow murid bii soobul ci ñaari loxo yi aji yarkat boo xam ne daf lay laay biir, mooy dalay dimbale ci Yàlla, dalay omat yóbbu la ci Yàlla ci ay laay biiram te ay ndimbal yi muy jëflanteeg yow. Nee na ku aju ci ku yegg di nga yegg, ku dugg ci oto bu jëm fa nga jëm te war a yegg di nga yegg. Waaye nag ku aji ci safaan ba mooy oto boo xam ne du yegg doo yegg. Ku jëm ko la dugg oto parce que ngay yem moom fa lay wàcce. Kon yii yëpp ay wax la ci tënk yoo xam ne Sëñ Tuubaa wax na ko ci wàllu tarbiya ruuxiya. Ñu xool xasida yi nga xam ne Sëñ Tuubaa da koo taalif te yëpp ci tarbiya ruuxiya lay wax. Ñu jël Faydul Ghani al Mughni fi nazmi maani suluk yughni, Sëñ Tuubaa wéy ko ci aqida ak tawxiid, daf ko 210 bayit. Ñu jël al xidma al mutahara wal arjuza al mumahira, Sëñ Tuubaa wéy ko ci aqida al ashariya, mooy tasawuf bii ñuy dund ñun nga xam ne mooy aqidatul ashariya. Ñu jël maraaxil amni wa saada ila a'la al qurbi wal ibada fi al aqida al ashariya ba tey, mu nekk 95 bayit. Masaalikul Jinaan, ñun Masaalikul Jinaan bii ñu xam, am na yeneen ñaari Masaalikul Jinaan yu bokkut ak moom, ndax Sëñ Tuubaa woy na Masaalikul Jinaan fii xidmatil mutahharal janaan, woy ko ci tasawuf ak sóobu ci yoonu Yàlla, mu nekk 132 bayit. Am beneen Masaalikul Jinaan wa wasfuha Mawaahibul Manaan, Sëñ Tuubaa woy ko ci tasawuf ak sóobu ci yoonu Yàlla, mu nekk 114 bayit. Mawaahibul Quddus nga xam ne ku ñuy wax Abu Abdullahi Muhammad ibnu Yusuf Alxasani As-Sanusi, gën a siiw ci imaamu Sanusi, moo ko woyoon tuddee ko Umul Barahin. Sëñ Tuubaa ñëw woy ko tuddee ko Mawaahibul Quddus. Ak Masaalikul Jinaan bi ñu xam fii jami ma farraqahu Daymaani, nga xam ne moo nekkoon xaatimatu tasawuf di Cheikh Mouhamadul Yaddaali ad-Daymaani as-Shinqiiti, mooy Mauritanie la, moo ko woyoon ne dajale na mboolem li gaa yi waxoon ci tasawuf, mooy Masaalik bi ñu xam te Cheikh Moussa daan ko yore di ko layee. Sëñ Tuubaa ñëw woy ko mu nekk 1563 bayit. Sëñ yëpp Sëñ Tuubaa wax ko ci wàllu tarbiya ruuxiya. Ñu ne am murid war na xam Yàlla, am murid war na tarbiya wu. Sëñ bi ñu xam Sëñ Tuubaa, wala boog Sëñ Tuubaa mi ñu xam kon bokk ak Sëñ Tuubaa. Wala nga dem ci téere bi wax xitaatun taqta'u baynal muridi wal marid, xam nga waxu ci dara lu dul taalibe sëriñ nan la ñuy jëflantee ba sëriñ bi tarbiya taalibe bi ba gindi ko ci Yàlla. Dëgg dëgg Sëñ Tuubaa na xew. Ñu ñëw ci wàllu pratique bi ci tënk. Sëñ Tuubaa dañuy wax ne maanaam soufisme moom mooy dundu tasawuf, nekk sufiyanke, loolu da ko teel a bëgg ci ndaw. Ndax nettali nañ ne moom bi mu nekkee xale rek dafa teel a bëgg affaire beru, dëddu, bañ a jaxasoo nit ñi ci lu dul lu mën a ñàkk, lu mënta ñàkk ci lay jaxasoo nit ñi. Ñu lay wax ne moom bi mu nekkee xale ci tout tànk, nga xam ne boobu matagul muskallaf, lay daan dégg ci yaayam Muy wax ne min da'bi saalihiina qiyaamu layli, dafa bokk ci aaday gaa yu baax yi muy dundal guddi, comme ni ko mutasawifuuna yi di defee. Ba moom ni mu ko waxee ci Oqal Bukaa: kaanu ida leylu arxa sitra saa xalakin xaamu siraan li ihyaai dujannaat. Mu ni dafa bokk ci gaa yu baax yi, nitu Yàlla yi dund tasawuf, ni ñu daan dundee mooy bu guddi mosaana jot rek, ñoom daawuñu am benn yitte lu dul dundal guddi gi, fas yéene jaamu Yàlla. Mais Sëñ Tuubaa nee na loolu moom ci yaayam la ko déggee. Ne yonent salaam moo wax ne: aleykum bi xiyaami layli fa innahu da'bu saalihiina qablakum. Maa ngi leen di dénk ngeen di dundal guddi yi, ndax loolu mooy aaday gaa yu baax yi leen jiitu woon. Moo tax mu tasawifuuna yi jël lool. Sëñ Tuubaa nag teel koo dégg ci yaayam. Boobu matagul dara, daan taxaw rek, taxaw rek, moom taxaw rek, boo amul dara lu mu def, lu mën a def lu taxaw rek boo guddi gi jeex. Kon kooku teel naa soobu yoonu tasawuf. Bokk na ci liy tegtale mu def ko, maanaam ni mu bëggee woon yar boppam, mooy siyaaxa bi mu doon def ginnaaw booy juróom faatoo 1881 wala 1300 ci gàddaay gi, mooy jug wër réew mi, wër réew mi. Fu mu dégg nitu Yàlla dem na fa, moo xam Saalum la, moo xam Waalo la, moo xam Jolof la, moo xam Bawol gëm dëkk la, ba Murtani. Te dara taxutoon lu dul xencu luy defar ruuxam moo ko taxoon a jóg. Danañ wax ne sax moo des baax na, baax. Nee nañ sax jamonoy baayam, naar yi daan ñëw di ziyaare si baayam, ku masaana ñëw daan na ñëw dem dugganteeg yow, lépp rek ngir xencu mbaax gii di at tarbiya ruuxiya, mooy yar ruu. Ci jamono jooju, mboolem xeetu téere yu mag yu siiw yi wax ci tasawuf, ci la ko Sëñ Tuubaa jënd, sëgg ca di ko liir ngir di xencu rek luy defar ruu. Lu mel ni Ihya Ulumuddin Imaam Xasaali, lu mel ni Xuutul Xuluub li Abi Taalib al Makki, lu mel ni Jawaahirul Maani li Seydi Ali al Harazim, nga xam ne taaliba Cheikh Tidiane la, ak yeneen téere ak yeneen téere yu bokk ak yooyu, yoo xam ne day wax ci tasawuf te siiw yëpp rek ngir sàkku leer boobu. Moo tax bi mu demee ba leer gi toog ci moom, mu ni: yaa akraman lam yazal barran wa muqtadiran, yaa man lahu tubtu min afaali majnuni. Yow Yàlla mu tedd mi, yow mu baax mi te doo deñ di baax, dëgg dëgg maa ngi lay tuubal jëfi dof yi ma daan def. Ci jamono jooju, wird yi siiwoon ci réew mi yëpp, Sëñ Tuubaa jàpp na ko ngir xentu leer gi, ndax jàpp na wirdu Alxaadiri la njëkk jël, jël wirdu Chazali yi, jël wirdu Atijaani yi. Ci yenn ci bindkat yi nee nañ wirdu bu ci nekk wird na ko 8 at. Li ma lay wax, boo demee Safatu Siyar, wax na Sëriñ Alaaji Mbàkke moo ko bind, di nga ko fa fekk. Soo demee ci beneen téere boo xam ne benn naar égyptien moo ko bind, tuddee ko min aqtaabil umma fil qarnil ashrin, mu tànn ñetti nit ne bokk nañ ci xutb yi nekk ci 20e siècle, te Sëñ Tuubaa bokk ci ñetti ñooñu. Soo demee li may wax nii da nga ko fekk. Ci jamono jooju la wax ne: walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba, fa jultu bayna al ulama wal awliya biniyati wa amali wa xawliya kay laa yudia umri atxaaba li husni sannin xaada ixtisaaba. Ne ma nee ba toll fii nag, dama jug ngir jéem a defare sama bopp, am na ñuy tuddee tarbiya ruuxee, ngir mën a am maarifatu billahi. Nee na mu wër diggante borom xam-xam yeeg wala yu yëpp, ma wër fa ngir bugguma sànq sama dund gi ci rafet njort, te dëgg-dëgg moo ëpp nag nekk ci rek jàpp ne nii la te amoo yaqin, te yaqin dafa baax. Yaqin boobu sax Sëñ Tuubaa nee na maa ngi ko amee ci géej gi. Kon nga gis ne géej gi, tukkib géej gi, lu muy rëy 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 rëy, Sëñ Tuubaa nee na li ma ci amee te ñàkkoon ko, te ñàkk gi ma ko ñàkk ni méttee woon ci man, mi ngi mel ni ku ñuy jël fett bu ñaw di ko jam ci sa yaram bi, wala ku ñuy jël say bëñ di ko damm muy wadd. Loolu lu metti la. Ni ma ko ñàkkee woon noonu la mettee woon ci man, te maa ngi ko am, te maa ngi ko amee ci géej gi. Ñu ne ko ñett yooyu ban ak ban la? Mu ni kamaalul iman, kamaalul islam ak kamaalul ihsaan. Mu ni kamaalul iman mooy maarifatu billahi xaqa maarifatihi, xam Yàlla dëgg-dëgg xam. Ci géej gi laa ko amee, ma tukkee ci géej gi sama 7 at yu teg weer yooyu. Kamaalul islam mooy lan?
Muy al yaqin, am lu ma leer sama diggante ak sama borom, mooy li Cheikh Moussa jox ñu, ñu am lu yaqin suñu diggante ak suñu borom. Kamaalul ihsaan mooy lan? Mooy al wusul ilallaahi, yegg ci Yàlla ba yëg ne yegg nga ci Yàlla. Nga gis Sëñ Tuubaa, dëkk yi mu sos te dara taxutoon mu sos ko lu dul yar ruu. Ndax bi way juróom faatoo, li mu njëkk a def ginnaaw 2 at mooy bàyyi la ko way juróom bàyyi woon, ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko feeñu ne ko: "Rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bid dars." Xam nga li siiw ñu koy waxtaanee, dafa mel ni Sëñ Tuubaa dafa boole woon yar ruu ak jàngale. Sëñ Tuubaa danaan jàngale ci nekk baayam, waaye 1300 bi baayam génnee àdduna, 1302, Sëñ Tuubaa bi muy woote yoonu murit boole ko ak jàngale. Te lii ma lay wax, boo demee ci Minanul Baaxil Xadiim, Amadou Bachir dafa wax ne Sëñ Tuubaa keroog àjjuma jooju mu taxawee di wax ak mag ña fa nekkoon, nga xam ne ay taalibe baayam lañu woon, comme ne Cheikh Moussa defee woon rek, ne laaj na ma li ma leen yoroon, nga jox ma jox leen ko, moo kenn liggéey def. Sëñ Tuubaa ne: "Alaa man kaana xad saxabana li taallumi fal yanzur li nafsihi wal yazhab haysu saa." Képp koo xam ne da nga ànd ak ñun ngir jàng, xoolalal sa bopp dem fu la neex. Kon koy bu doon jàngale kay danaa toogal ñu jàng, waaye xoolalal sa bopp nga dem fu la neex. Te wa man araada ma aradna fal yasir bi sayrina wal yaqum bi amrina. Waaye koo xam ne suñu nammeel mooy sa nammeel, mooy kon jugal ñu ànd dox suñu dox. Dox boobu du doxu tànk de, dana nga sax ci suñu digal. Kon lii la Sëñ Tuubaa wax. Kon dafa tas daara, dëgg la, loolu mooy li wér. Sëñ Tuubaa dafa tas daaray jàngale di ko baayam bàyyi woon, taxawal daaray tarbiya. Te tarbiya boobu moo tax ca déwén sa mu jógee Mbàkke Kajoor delluwaat Mbàkke Bawol, ndax xajatu fa woon, ndax li mu bëgg milieu bi, environnement bi maytu ko ko woon. Mu dem Mbàkke Bawol 1804, yàggu fa, la mu bëggoon may ko fa, ndax jaxasoo bi am tak defaru. Mu jógee fa sancu Daaru Salaam 1884 la jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol ci at boobu 1884, 1886 mu dem sanc Daaru Salaam. Ba léegi la mu fa bëggoon amu ko fa ci wàllu defaru, mu jógee fa 1888 sanc Touba. 1888 bi mu sancee Touba, fa la nekk di defare, di defare ba 1895. La mu bëggoon ci Touba, la taxoon mu sanc ko, ba tax muy ñaan sunu borom di wax naan ko: "Shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bi nafa ma aaxani wa xaadani ilayhi bi taxalli min baxdi ma azaba bi taqalli." Maa ngi sant Yàlla ndax moo ma màng yóbbu ma ci dëkk boo xam ne te mooy Touba. La ma jafe woon ci dëkk yële ma jaar, sunu borom may na ma ko fa. Ndax foofu dama fa daan taxliya, mooy di raxas gaa yi bañ set, di leen, dama fa daan taxliya, taxliya ak taxliya. Taxliya mooy raxas ba mu set, taxliya mooy nga duy ba mu fees. Bu ko daan def foofu. Ne waj'al binaa'i binaa ihtidaa wa takfi anni kayda kulli zi ihtidaa. Lii la Yàlla, lii la Sëñ Tuubaa ñaan Yàlla ci Tuubaa. Yow Yàlla, Yàlla nga def sama dëkk bii Tuubaa muy dëkk gindeeku ci Yàlla. Dëgg dëgg, te Sëñ Tuubaa moom lu mu ñaan Yàlla nangu na ko. Kon ku gindeekuwul, xamal ne kon yow yaa nga ca dëkk waaye nekkoo Tuubaa. Nekkoo Tuubaa. Waa Tuubaa nag waxoon ne: "Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahum bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyatin." Gis nga Tuubaa moom ku fa bëgg a nekk, waaw, da ngay nangu nitu Yàlla yi lii ñu woote, dëggal ko, di leen xidmaal, di leen jox addiya, ginnaaw bu ñu defee ci yow ba pare. Lii la Sëñ Tuubaa wax. Kon moo tax mu Yàlla, Yàlla nga def sama dëkk bii Tuubaa di dëkku gindee. Ne wa zakki lubbi waftahan rabbi liya fathan mubiinan laa yuraa li misliya. Ci sama dëkk bii Tuubaa, Yàlla na ma ko may ma am fa xol bu ubbeeku, ubbeeku bu bér, ubbeeku boo xam ne kenn du ko ubbeekoo ku mel ne man ci diggante sama diggante ak sama borom. Kon dëgg-dëgg yii yëpp di ay taxawaay yoo xam ne Sëñ Tuubaa am na ko, amal na ko ci wàllu ak tarbiya ak ruuxiya. Kon xam naa ne loolu moom daa mel ni ñoom daam wax nañ ko, ñoom Baye daam wax nañ ko, maam Cheikh Moussa nekk gi mu nekk misaal. Waaye bu ñu doon tënk, dañ koy tënk ci ñetti point ba ñeent rek, ne Sëñ Tuubaa, li war ne Cheikh Moussa dëgg-dëgg misaal la ci li Sëñ Tuubaa jàngale ak taxawaay bi Sëñ Tuubaa amoon.
Bi njëkk mooy ixlaasu daawatihi lillahi duna taasubi taifi aw nasabi. Ma sellal gi mu sellal wooteem gi ñeel Yàlla képp, askan la wu ko benn kuréel, askan la wu ko benn askan. Wa kay gaayee wooteel laa wooteel la xarfan bi xarfin lañ leen joxoon lañ ma jox, man Yàlla rek laa wooteel, wooteel ma askan, wooteel ma kenn. Beneen bi mooy ñeme gi mu ñeme gaaral ne képp koo xam ne lii muy woote wuy si woo ko, foo mën a jublu safara. Te Yàlla suñu borom moo ne wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Yàlla nee na leer gii ma jox yeneen bi te mos a jaar ci yeneen yëpp, wàll ginnaaw yeneen yi awliya yi di ko jàllale, dëgg dëgg képp ku ko dum mooy foo jublu safara. Ni wax suñu borom la di Sëñ Tuubaa ne zalama nafsahu alladi lam ya'tazim bil urwati wusqa allati la tanhasim. Gis nga leeru Yàlla gii mooy defar ruu gii. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne fexewoo ba defar sa bopp ba sa ruu set, nee na dëgg-dëgg kooku tooñ na boppam. Waaw, tooñ na boppam ndax wa maa kaana Allaahu liyazlimahum walaakinna anfusahum yazlimuun. Nee na Yàlla tooñul kenn, nit ki moom moo tooñ boppam. Ndax lépp leer na, sëriñ bi wax na, bind na, def nañu gis na, digle na, loolu ko warkat wàcc na, mu mosula mooy te Mustafa. Sëñ Tuubaa wax na, bind na, def nañu gis, moom mosula mooy. Te ku nekkul ci topp Yàlla doo Yàlla. Ñaari ismu ñoo am: ismullahi, ismu seytaan. Ismullahi humul muflixuun, ismu seytaan humul xaasiruun. Ismullahi bi ñoo texe, moo tax suñu borom ne qad aflaha man zakkaaha. Kon ku defaru texe, waaye ismu seytaan humul xaasiruun, qad xaaba man dassaaha. Kon ku defarul rek perte nga. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaye ñu leen tere bare, ñu war a delluwaat suñu bopp, ndax li ñu am digal ñu ci, ndax li ñu tere bare. Bu dem ba yàgg ne defar naa leen ko muy seen royuwaay bu rafet, topp leen ma te topp yonent bi, atii'u Llaaha wa atii'u rasuul, mooy topp leen ma te toppee ma ci topp yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Loolu la Yàlla digal jullit bi. Dem ba yàgg mu ne gees mbooloo ne leen: in kuntum tuhibbuuna Llaaha fattabi'uuni yuhbibkumu Llaah. Su ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, topp leen ma rek Yàlla bëgg leen. Kon ñun ñëpp lañ war a def, xanaa topp jàmm ne ngir Yàlla. Kon mbokk yi, dañu bokk delluwaat suñu bopp, delluwaat suñu bopp Cheikh Moussa ci mel mi man nga jàjji, seetaat xàll mu mag bi nga xam ne mooy siraatal mustaqim, nga teg ci sa tànk te bañ koo wàcc. Parce que wax dëgg, jëf safaan ba wérul. Wax ni jullit, jëf ni yéefar wérul. Cheikh Moussa ne dalu. Kon nag soo waxee ni jullit, jëfal ni jullit. Ndax jëf kat mun naa dem bàyyi wax, waaye wax moom mën na dem bàyyi jëf. Wax su demee bàyyi jëf nag ca waxoon dañ ko naan kii naa fekk la wala fen. Ki Yàlla yónni, naa fekk ñëw na ci moom, wax ci moom kàddu dëgg. Ne ko ñun ñu seere ne yow la Yàlla yónni. Qaalu nashhadu innaka la Rasulullah. Yàlla ne déedéet, innal munaafiquuna la kaasibuun. Te wallaahi dëgg lañ waxoon. Moom la Yàlla yónni. Ñu ne ko yow la Yàlla yónni. Yàlla lu ko yónni rek ñii dañuy fen, waxuñ dëgg. Kon am na lu nekk ca biir bu ñu dal. Mooy ñu wax ne ànd nañu njàmbe, xamal nañu baatu laa ilaha illallah, ñu wax baatu laa ilaha illallah ba pare jëf contraire laa ilaha illallah. Loolu de taxul mu rafet dara, ànd ak njëriñ itam nag. Kon nag loolu buñ ko nangu tey, buñ ko nangu ëllëg, nañ jàjju delloo suñu xel yi, xoolaat Cheikh Moussa, jël suñuy tànk teg ko ci ay tànkam. Jéego lu mu gaaw.
Dëgg la.
Dañ jëf-jëf joo xam ne méngoowul ak Cheikh Moussa doon def, su boobaa réer réer lay nekk ci ñun. Kon mbokk yi, loolu yi ma wax, maa ngi koy dénk sama bopp, waaye di ko dénk mboolem seen mbokku taalibe. Ñu xam ne Ndiamé Daaru doy na sëkk, Roy waay doy na sëkk lumière, doy na sëkk liima imam. Kon nag dañ ko topp topp bu wér te bàyyi ko xel, te bàyyi bañ a xeloo xelum jamono te xeloo xelum Cheikh Moussa, bañ a doxee doxu jamono waaye doxee doxul Cheikh Moussa sa jamono daal. Mboolem koo xam ne daan nga teew ci kanamam, wóor na la ne sariya jamu ko, xaqa jamu ko. Lan moo tax ñun ñu bëgg a beew topp suñ moom bu mag bii ba fu ñu mën a toll sariya ñu jàmm, ñuy jëfandikoo loo xam ne saa su nekk waa jamono su leen neexee ñu wax suñ sang bu tedd boobu lu leen neex tam te jaaree ci ñun, ñun ñu nekk ay bonam yoo xam ne ku leen ku ko bëgg a wax lu bon rek ci ñun ngay jaaree. Wali lan la mbokk yi, ndax duñ njariñ ku baax ku mel ni moom ku ko am war koo sagoo waaye war koo sagal, parce que boo ko sagoo ñu Yàlla sagal, boo ko sagal ci Yàlla sagal. Kon tey koo sagal te sagoo ci sagal bi ba bañ a def loo xam ne su ëllëgee ka ko weddi te noonu ko bëgg a wax ci moom lu ñaaw bu mu jaaree ci yow. Waaye soo fexee ba bëgg ay bunt yoo xam ne ku bëgg a wax Cheikh Moussa lu ñaaw ci yow lay jaar, ne la wóor ne yaa ngi ci perte. Ne la wóor ne yaa ngi ci perte. Yow nag yaa yàqule waa Ndiamé Darou dara am la fekk yaa ngi mel noonu la yàq ko dara. Sunu sang, sunu mbokku taalibe, sunu kilifa Cheikh Babacar Seck dana wax ne bu jant bi sooyee cuuj yëpp dañuy jox laa fi ganaar bu mag bi. Ñu ne ko kuy ganaar bu mag bi? Mooy Ndiamé, mooy Ndiamé Darou. Bu bëccëgee nag dañuy korom korom yi fu nekk dugg fa, waaye nag dañuy ànd ak ganaar bu mag bi nag, duñ ko bax. Waaye bu jant bi liis rek, ñoom ñëpp ñu daw daal di ci gerte ci laax bi mu boofee. Kon nag ñu génn keppaaru Cheikh Moussa ci wax, buñ ko génn ci jëf. Feek ñu ngi ci loolu, ñu ngi ci siraatal mustaqim. Suñ ko noppee def, wàcc nañu siraatal mustaqim. Te Yàlla amul ñaari yoon, wala man xam nga ko. Yoonu Yàlla bi ma xam mooy siraatal mustaqim. Ku xam beneen nag nga dolli ma xam-xam, ñu yokkante, ndax mooy li gën, ndax fu ma toll bëgg naa doon. Kon nag mbokk yi, waa kay si Omar teew si nga, alhamdulillah. Ki nga ñu ma boole ci plateau bi mu di ma jàppale mooy Omar Dia. Yaakaar naa ne bu ne wuleen ko, ndax njabootu Cheikh Moussa la, surtout Cheikh Moussa Cissé la, borom xam-xam la, te Yàlla defal na ko hikma, kaddu yi rafet na ko Yàlla jox subhanahu wa taala, te itam ko xam bi xam ko ci da lay def jotaay yi mel nii ak mbokki taalibe yi. Kon nag si Omar, du ma def di jox la kàddu gi nga nuyoo ak mbooloo mi. Bismillah.
Soo ne woon kan moo ci gëm Yàlla, tant bi kenn des ñëpp a yëkkati seen loxo wala ak gëm Yàlla. Waaye soo delloo ci àddina Borom bi subhanahu wa taala, da ngay fekk ne néew a néew a néew moo am ak gëm Yàlla. Qaala al-a'raabu aamanna qul lam tu'minu walaakin quulu aslamna wa lammaa yadxulul iimaanu fii quluubikum. Muy ay sew-sew yoo xam ne tàqale ko ak dimbale si nit ñi, dimbale si jullit ñi, moo doon liggéey Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu. Moo tax saa bu fi jotee ñu dajee fi ndokkeel ko, ndokkeel njabootam, ndokkeel taalibe bi, waaye waxtaan ak ay bokkam ci ni ñuy def ba gëm Yàlla wér. Ndax gëm Yàlla day amul asaasiya boo xam ne ci lislaam su baaxoo rek da nga mën a baax, ndax dafa am ku nekk ci jëm di ko diriger, di ko jubbanti, fu jëm lu moo ko yóbbu. Kooku moom la ngëm concerné, te feeg ngëm gi wérul rek baax day dee ci moom. Moo tax yonent bi tënkaloon ñu ci benn xadiis
Nañu mbir ngi ci jëm loo xam ne su baaxee ci nit ki léppam baax na, su yàqoo ci nit ki léppam yàq na. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mooy xol. Inna fi kulli jasadin mudghatan, iza salahat salaha jasadu kullu, wa iza fasadat fasada jasadu kullu, alaa wa hiya al-qalb. Waaye nit ki nan lay def ba xol boobu defar? Loolu yóbbuwoon Yonent bi saa sallama mu xëyoon wan gannaaw Makka ak lépp lépp, daa di jibal baat Yàlla ma yónni si yéen, dolli sa wax leen laa ilaha illallah te mucc, qulu laa ilaha illallah taflihu. Li important mu am moo tax Yonent bi dépassé na ci dundam ci lu toll 13 at ci xuulu laa ilaha illallah taflihu, xuulu laa ilaha illallah taflihu. Ndax lu tàmbali rek fa lay tàmbalee, lu baax fa lay baaxee, waaye lu yàqu fa lay yàqee. Kon mën naa defar xam-xam ak dëkk bu ko sëriñ bi xam xam saa si. Moo tax bi mu ñëwee mu ne yegg naa ci Yàlla, moo ci yeggali jaam moo jox sa bopp, sa bàyyi ma sa bopp, naa la yoon ci Yàlla ba nga yëg. Alhamdulilah, ku jëflante ak moom rek loolu wér la ci yow. Yàlla suñu borom dimbale mboolem ku teew ba jëflante boobu am diggam ak Cheikh Moussa. Ku mu am sa diggam ak Cheikh Moussa rek doo ko. Kooku lañ ñëw pour waxtaan ceeg yéen. Am nañ ko xam, judd ci ronam, yaru ci ronam, tarbiyu ci ronam, xam Yàlla xam mat sëkk sëkk, boole ko njàng mu fees del. Boo demee ci bërëb bu nekk ne leen di Kaolack nangam, bëri na ku jàng ci daara ba noppi ne xaaral ma dem sëñ Ibrahima Mangane daal di mottali. Kon kooku du ndaw. Lu nit di xam-xam xam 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 na ko. Xam-xamu téere lu ci nit di xam-xam, Cheikh Ibrahima Mangane xam na ko, mën na koo jàng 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 bu wér. War nañoo seet bu baax bu bàyyee lépp daal di ñëw ànd ak Cheikh Moussa, lan moo ko waral? Parce que dafa gëm ne rek asraaruhu axfaa min an tuktaba fi saxiifati li kulli si taxarufin. Lu waay mën a melal, mën a melal, mën a melal, doo melal mukk ba jot jëm Yàlla. Tanaalu bi tasdiq rek loolu mu jaaxal. Wut rek ku la ci yóbbu ginnaaw moo si yegg yegg. Cheikh Ibrahim, damay wax ne war nañu di présenté toujours sax bu ndaw ci liggéey. Ñaari téere yi mooy yoo xam ne moo ko taalif, benn mu def ko ci dundu Cheikh Moussa Cissé, benn mu def ko ci dundu waajuram Maam Mor Khoroja Cissé. Tanbihul Baaxi fi Ansaari Saalihiin, muy bi nga xam ne def na ko ci dundu sëñ Maam Mor Khoroja. Defaat beneen tuddee ko Tanbihu Zamaan fi Talbiisil Itibaa, muy téere yi am am solo yoo xam ne boo duggee ci biiram da ngay xam ne kii du ko ndaw ci liggéey bi. Ñu ngi leen ndokkeel bu baax a baax, Cheikh Ibrahima, di la ñaanal yàgg lool te ànd ak wér ak i tamit jàppandi war waay ndax liggéey bi laaj nga mën koo def. Jàpp naa ne bëri na bërëb boobu war waayu jàppandi rek moo tax, waaye bu Yàlla dogalee war waayu jàppandi fépp fu Cheikh Moussa am bisam rek, gëm naa ne dana fa teew def fa li mu war a def. Yàlla suñu borom jàppandal la loolu. Su ko defee loolu iftitaax la woon ci li ñu bëgg a waxtaanee. Dañu delloo kàddu gi seen seet mi nga xam ne moo dirigé liggéey bi.
Di doomi daara, moom la ñu bëgg ànd ak ci jotaay yi, waxtaan ak moom ci lu jëm ci dundu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daara, waaye ci diine ji ñuy wax lislaam, waaye nag ci pont yu bëri nag, ndax dundu Cheikh Moussa daf di géej bëri ay bànqaas, te mu fekkee ci lu bëri, xam ci lu bëri tamit. Kooku boo jotaayoo ak moom te dégloo ko ak xel, mën nga faa rootee xeeti xam-xam yoo xam ne benn bu ci nekk dafa wér. Kon Alaaji Ibrahim, bismillah.
Jërëjëf Cheikh Moussa, jërëjëf Cheikh Moussa, jërëjëf Cheikh Moussa. Cheikh Aliou Cissé, yàlla na yàgg te wér, ak mboolem njabootu borom daaru ak mboolem lépp góor yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Fas yéene yëkkati kàddu yi mbooloo mu ñu dajale te ñëpp di njabootu borom daaru, am lu waral ñu mbooloo ànd, am fu ànd ñu bàyyi ko, am lu ko sos, am lu ko sos, muy daara bi nga xam ne wala ëtt bi nga xam ne rafet naa njort ne li ëpp ci kër Cheikh Moussa dégg nañ turam, muy Univers Ndiamé. Univers Ndiamé nag diaspora la newoon, ñi nga xam ne dañoo nekkoon fii ci réew mi, jot xam-xam bi, tukki bitim réew, fekk fa seen mbokki taalibe ñuy dund xam-xam bi, ñu gën a ko ci seen biir bi ne comme ñun ñëpp Cheikh Moussa rek lañ am te ñu ngi fii, nañ organisé wu def benn say kat fas yéene jéem a delloo Cheikh Moussa si loolu dana ci waxtaan kilifa bu ñuy wax Cheikh Seba Anne, ànd ko mbooloo ma Cheikh Abdoulaye Mbaye, Cheikh Ahmadou Kane ak mbooloo mépp ca réew ma, ci réew mi fasante ko, ñoo takkatoo def benn say ne dañoo bëgg la maam la ñuy ñàkk fañ ne ñu di ci génnee barkeelu, di ko dajale weer wu ne, def ko kees, fas yéene ñaanu Cheikh Moussa gii di am ci daaru ak toolu Borom Tuubaa bii Cheikh Moussa taxawaloon ci daaru ak daaru ci boppam, ñu fas yéene jamono bu ak siyaare daaru bi bii muy bis tey bi, jamono bu yegsee lañu jaayante di ko dajale ci seen ñaq weer wu nekk 200 wala lu ko ëpp, ku am lu ko ëpp def ko, ñu di ko indi ci daaru bii di ko jéem a delloo Cheikh Moussa bi ko. Loolu tax tuddee ëtt boobu Univers Ndiamé diaspora. Mu mel ni dox nañ ci ay at, waaye nag ba ci waxtaan ba déggoo, ki fi toogoon xalifa Cheikh Moussa Cissé di Cheikh Alaaji Keba Cissé, ci moom la ñu ñëw, am ñu bàyyi ko Europe ñëw ba fii, àndante bàyyi ko Dakar ñëw ba daaru, toog ak sang bi ne ko ñun kat dafa am lu ñu nas xalaat ko, waaye amaguñ ca nag ak dogal, dañoo bëggoon a ñëw ba ci yow mii comme yaa dogal borom daaru, borom njaboot gi yëpp, wàccee na suñu xalaat. Bu fekkee jub na, loolu ci wax ñu def, bu fekkee dañ ñu koy defaral, loolu ci wax ñu def, ñu laa yow la ñuy déglu. Sëñ bi rafetlu ko lool, jox nañ ci ndigal, nga leen ànd naa ci. Moom sax dafa jàll carte Cheikh Alaay ci boppam ne maa ngi ci biir, ndax liggéeyal Cheikh Moussa ku la ci xaw def la dimbali. Loola nag dox nañ ci ay at ñoom, mu door a egsi fii Sénégal. Bis bi nga xam ne moom lay tënk rek ci gàttal, laata courant bi di ñëw daaru ak mi nga xamante ne bii ci lañ mujjee def jaayante boo xam ne dañ ne comme courant amul daaru te it groupe yi métti na ci kilifa yi, nañu def itte pour groupe bu mag électrogène indi ko installé ko daaru. Jàpp naa ne ñu bëri loolu yëg nañ ko wala xaw na gis nañ ko. Cheikh Alaaji Keba joxoon ñu ndigal ñu installé ko fii ci mango bi ci Keba Pël. Man mii maa ngi ànd ak Cheikh Ibrahima Mbodj, mu ngi nii toog dëkk Passy, tey mooy président Univers Ndiamé Sénégal. Maa ngi ànd ak El Hadj Niawoul Mbodj, maa ngi ànd ak Baye Mor Ciss dëkk Gandoul, nekk taalibe Cheikh Moustapha Diop.
Jonn maa ngi nii ànd ak Sarr Baro. Ñun lañu ebal ñu ñëw fii ci barab bi pour jottali seeni kàddu. Li waral lii nag ñu di ko def, Cheikh Moussa daf ñu jàngaloon ci dundam. Wax nañ ne dafa xëy dagg toolu Serigne Touba ci daaw, ne tool bii dee borom Touba ko moom. Ku toogal Serigne Touba ci xalifa bi, keroog bu liggéey bi yembee, addi ji ci yow la jëm. Tool boobu ba tey mu ngi dox. Ak mu jot ku toogal Cheikh Moussa ci xalifa bi, di nga jël tool ba boole ko addi yi ndongo yi lañ foraatu ak la nga am, dajale ña nga mën a àndal yóbbu ko ki toogal Serigne Touba ci xalifa bi, teg ko ci loxoom. Jàngale boobu nag moo waral taalib yi nekk bitim réew am yéene ñoom it roy sëriñ bi. Moo sabab ñu xàll, maanaam ñu sàkku ëtt bu waxtaanee ko, ñëw ci Cheikh El Hadji Keba Cissé, mu validé leen ko, nangu leen ko, jënd kat dara maa jëlal koy ànd muy Univers Ndiamé Sénégal, Univers Ndiamé Diaspora ak Sénégal. Nag ñu bëri ngi ci liggéey baa ngi doxit. Am na ay liggéey yu bëri yu ñu fi def, ay jot a lim. Li am solo mooy yëgal ko ñu ngi ko war a yëgal, xamal ne ëtt la boo xam ne dara du seen yitte, ndax taalibe yi mënuñoo fay borom daaru te xam nañ ko, te li ngeen di Cheikh Moussa Cissé luñ ko defal xeeb ko. Moo tax ñu ne bu ngeen demee ca siyaar ba, bu ngeen amee ndigal ca tànt ba, suñu mbokki taalibe yi ñu bokkal Cheikh Moussa, maanaam dajee fa, ku nekk dagg sa yitte teew fa, na ngeen fexe ba message bi jàll ci ñëpp, ngeen tàllal ñu ko jaar, ñu xamal leen sababu univers bi, li ko indi ak li tax ñu am ci ndigal ba di ko dundal, ba di ci dox ba mu yaatu ba ñëw Sénégal. Fii tey Cheikh Ibrahima Ngalandou Diallo ci Mbuur doon kilifa bu mag ci ñun, doon sunu baay di sunu sang. Moom moomu moo jiite ëtt bi, ndax mooy sunu sang di sunu baay. Waaye tey ki ñu tànn ci ndaw ñi jiital ko, maanaam ñi tàbbi ci ëtt boobu yëpp topp ci ginnaaw, mooy Cheikh Ibrahima Mbodj mii dëkk Passy. Man mii nag dama leen nañ ma bàyyi ma nekk Baay Faal ëtt bi. Su ma gisee loo xam ne ak taalibe war na ma xam ca dara, ma indi wax. Su ma gisee loo xam ne war naa mën a jàll, ma mën ko jàll, ma jàllale ko. Waaye di leen yëgal ne képp koo xam ne déggoon nga ko te amu ci woon maam lu la leer, li wit te leer mooy démb rek lañ mujj dem ci Cheikh Aliou Cissé siyaare ko, ndax am na ndongo loo xam ne bu sañoon tey bu dikkee da daaru dana gis Cheikh Aliou wala ñu xam dem ci sëriñ bi. Loolu nag moo waral ëttu Univers Ndiamé Diaspora dox na ba agsi Sénégal. Am na ëtt bi, am na fi, ñu ngi koy doxal. Képp kuy taalibe te am yéenay barkelu ci liggéey boobu, weer 200 soo ko amee, soo ko amul loo ma am te mën ko jaay def nga tàmbali sa ñax. Loolu lañ ñëw ci ëtt bii indi ndigal loolu pour indi ko. Keroog bi Cheikh Alaaji wàccee, ñu ànd ak Cheikh Babou Cissé mii mu Cheikh Alaaji, ndax keroog bi Cheikh Alaaji Keba Cissé joxe ndigal, Babou Sakhir mii mu Babou Ndaw moom la ñu boole ne mooy seen bunt. Lépp lu ngeen di indi mu ñëw si fii waa Univers indi ko jaareel ci Babou Kane. Keroog bi Cheikh Alaaji dëddoo, Cheikh Aliou toog, bi mu dikkee ci Babou leen jaar ba tey mooy sunu buntu dem ba ci moom, mu ànd ak ñun ba ci Cheikh Aliou. Cheikh Aliou ñëw ne lépp lu ci Cheikh Alaaji sampoon, xanaa suba ko mu dem ca kanam, waaye dara du ci wàññeeku. Kon ànd naa ko yéen. Kon liggéey boobu Cheikh Alaaji samp ko, Cheikh Aliou ñëw, ñu ànd koog moom. Li mu yëgal suñu mbokki taalibe yi ne leen képp ku ko Yàlla mën loo, ñu fas yéene lu waaye am ci barkeelu weer 200 rek mooy ndigal li. Ku ko mënul, ku ko mënul, la Yàlla wërsëgal te nga mën ko, mën koo tàbbal ci daara ja muy Univers Ndiamé ba tey nga tàbbal ko ca, ndax dina egg ci borom daaru. Jàpp naa ne lii mooy li nga xam ne moom la ñu yónni woon. Matal mat nag yombul, waaye li ñu yónni woon, defe naa lii dara ëpp ko ci solo. Ah, Sénégal dara ëpp ko ci solo. Kon képp kuy mbokku taalibe te ne ci baas bi, nga ñibbi nga gisee sa mbokku taalibe, su ko defee su boobaa nga yëg eggee ko ko mu yëg ko, ndax taalibe yi kat.
Xam nañ fi ñu borom daaru jëlee, xam nañ ne bu ñu fa jëlee wutoon, xam ñu jëm. Danañ tàbbi ci fitna, amuñ fayam.